Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñiy safoo chiffre chaîne bi di VV TV. Ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy ñëw ci Abdoulaye Dia, nga xamante ni moom Sénéco, mu defati acte bu rafet. Yàgg naa def lu baax, ndax bu ngeen seetloo ngeen xam ni moom mooy organiser concours alxuraan yi, ku gañe am ci ay ndàmpaay yu am solo yu mucc ayub. Yooyu yëpp moom moo koy taxawee. Ginnaaw bi mu amee coowal suuf loo xamante ni doon na xëccoog lu toll ci 245 familles yu dëkkoon ci ay palaasam yoo xamante ni moom moo ko moom, mu ne leen lii sama alal la. Ñooñee jàpp ni moom it da koy jéem a fuqat, ñu yéeg cee wàcc dem ci procureur, ku ci nekk wut sa avocat bopp pour mu layal la. Ci noonu Yàlla mi dara tëwut, Yàlla mi borom kun fayakun, jox ko dëgg, ne ko moom kat titre foncier yu leer la am, ba bu ko neexoon kër yooyu fa dëkkee buñ xëyee xëy mën nañ koo toj, ndax ci moomeelam la. Mu yëkkatiwaat kër yooyu yëpp, mayaat ko 245 familles yooyu ci xol bu sedd guyu. Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla may lu ëpp 240 milliards ci ay kër ëllëgee yomal xiyam ci àjjana, moo ko njabootam ñu bokk lu mel noonu. Tey jii li mu def leçon la pour suñu njiit yi, leçon la ci bépp réew ci mu mën koo def. Réew yu bëri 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 lañuy xeltoo mooy di safoo ko tiitaroo seenu askan, di xool ña fa gën a pauvre, ña fa seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu yéem leen xool nu ñu leen yëkkatee, mais pas kumba am ndey ak kumba amul ndey. Xëy xëy fekk ay boromi kër yoo xamante ni dañuy taaba taaba di lijjanti bay kuule, ñu commencé gas seen fondement, ñi nekk ci leneen ak leneen, ñu xëy xëy wàcce fa ay takk der ak quatre plan bi muy wàccee nu mu ko neexee, muy mbir image yoo xamante ni yu ñaaw la ci lu réew mu toll ni Sénégal. Te nee nañ démocratie moom moo fiy dox. Réew moo xamante ni boo xëyee dépasse bi ngay dundee sax ci journée bi nga koy lijjanti, moomu réew waroon nañuy maslaa ci seen biir ak ñoom.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, dañuy ñafe pour taxawal fii ay millions, dëkkal suñuy ndey ak suñuy baay, suñuy mag ak suñuy rak. Est-ce que dëkkal leen, dëkkal leen. Est-ce que ñu ñëw fii tey di toj suñu alal pour lan? Di ko jox, di ko nangu ci ay Sénégalais pour jox ko ay Sénégalais. Grand, lii c'est inadmissible. Lii lu ñu war a daw la. Lii yaram sax ab jullit bu ko tiimee ñu ko tojloo lii mu def ko, ah non, war sa yaram war na.
Kër gi sama dooma ko moom, di góorgóorlu ndax bëgg ma fee dugal maak ak njabootam. Ñu xëy nar koo def nii, di góorgóorlu, day faraatu rek. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Mohamed nga xool lii. Xam nga ne lii metti na, metti na torop. Ba ñu fan yi yëpp ñu ngi ci lii. Barki démb rek la doon kuule, bëgg ma fee dugal ak njabootam. Waaye lii nag, Yàlla bu ko Yàlla ak yonent bi seetaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu waxoon ne képp ko xamante ni gis nga lu bon, nga dindi ko sa loxo. Boo ko mënul, nga wax ko ci sa làmmiñ ba mu dañ. Boo ko mënul, nga metti lu ko ci sa xol. Sénégal nag jamono jii fenn rek lañ jëm ak ñoom, muy di metti lu ci xol, ñuy teg nit ñi lu metti. Sénégal moom doon fi baado la, lu metti la. Tey nag loolu moo doonoon jàngat bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jaa ngeen jëf.